Fayta yaa malikul quddus yaa jaari.
Humri bihi li wafay dinna fiin jaari.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki talibe, yéen samay soppe, man Maam Balla Baye Fall, man Maam Balla Baye Fall, bëgg borom bant bi jalabaan bi. Maa ñëwoon fii ci suj bu ñu wax DSTV. DSTV ci laa ñëwoon doon fi jàng ay xasida yu neex yoo xam ne sama njàngum bopp la, maanaam li nasaraan di wax carrière, maa ko carrière daal, sama yari bopp la. Waaw, mu doon ab tàmbali boo xam ne dama ko tàmbalee ak yéen ci xasida yi, dama ko tàmbalee ak yéen ci xasida yi. Ñëwoon fii nag ci DSTV, ci site bi nga xam ne moo nekk télé bees te ñëpp ràññee ko, walaa ko doon jànge. Kon képp koo xam ne de bëgg nga ko seetaan rek, na nga topp DSTV. Ku topp DSTV rek da nga xam njàng mi wax. Kon daal mu mel ni yéen soppe yi, indi naa leen njàng mu neex, ay xasida yu neex yu am solo yoo xam ne sama njàng bopp la. Waaye nag na ngeen xam ne ab tàmbali la, maa ngi ñëwaat ci yeneen, jàpp leen ci yooyu, yeneen ñëwaat.
Faal illa la faal.
Borom bant bu jalabaam bi, lii lépp yawaa.